Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu am mbégte nag dalal Serigne Abo Mbacke moom Sëñ Bass Mor. Tey nag mu ñëw fii nga xam ne mooy fi la Tanim nekk, ñëw fi nag tànk nemmeeku ak tànk jokk ak kóllëre sama digganteeg moom. Ku nekk xam na ku ko xam, yaakaar na xam nga ko man mook Serigne Abo moom Serigne Modou Habib ñu ànd ñëw fi tey. Loolu mu am ci mbégte moo am it mu rëy rëy ñëw nag di seet si seen ab xarit wala seen wëllëre, waaye seen ab taalibe la ni nemmeeku ba xam ma nga ci yoon wala nekku ci. Waaye mooy tànk yi nag ñuy ñaan tànk yooyu doon tànk dem yëg dikk yi di ay daraja ak i maqaama. Di ñaanal Yàlla bu baax a baax suñu borom dafa leen fan yu gudd ak wér. Ñu bëgg nag ñu sànni fi ay kàddu yoo xam ne day jëm rek ci xew-xew bi nga xam ne mooy xew-xew bi xew fi ñu toll te gën a jege ci yoonu murit, muy Ceyeen. Ñu bàyyi Sëñ Abo mu fàttali nu lan mooy Ceyeen ak nekk yéen foofu sëriñ bi nekkoon ak soxna su baax si nga xam ne moom lañ fay fàttaliku, muy soxna Faty Issa Diop.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Saleh, noo ngi lay delloob nuyoo, di nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp, di jiital ci lépp kilifa gu mag yi, di kilifa gu yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom gën koo dolli jàmm. Ni nga ko waxee, nu ñëw fii tey ci Mbàkke Bari ci Touba, doon la nemmiku si, di tànki fedd li wóllëre. Ma ànd ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Modou Habib, ni nga ko waxee léegi, ngir sunu digganteeg yow, nga xam ne xëy na am na ñi ñu xam-xam nañ ko, waaye ñi ko xamut it buñ janoog jataay bi danañ ci am luñ ci jëlee. Nu ci sant Yàlla bu baax nag. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Noonu rek moo ko yëkkati nu lay, waaye niñ la fekkee it mooy niñ la xamee rek, bëgg lu baax rek, sonn lool ci ngan gi itam nag. Kon noo ngi ci loolu, noo ngi koy seere, di nuyu sunu doom ji sëñ Hamsatu, moom it di ko ñaanal sunu borom barkeel ko, barkeel liggéey bi. Ni nga ko waxee, sunu yoon wi nag tase ak ñuy waajal, ginnaaw noonu sunu lépp sëriñ bi la, tasante ak ñuy waajal màggalu ci yéen Jolof. Ñu sàkku ñu andi ci tuuti nag ay leeral, gën a ànd ak bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yi, dundaat nekk gu barkel googu fa Sëñ Tuubaa nekkoon. Ci yéen Jolof, al iqaamal jabriya lañ ko fa defoon, moom la ñuy wax résidence surveillée. Nga xam ne sëñ bi gannaaw ñaari xayba yi, al bu géej géej bu jiiri ji, dañ koo delloosi ci réew mi. Waaye delloosi gi nag dañ ko bàyyee ak këram ak njabootam, mu nekk ak ñoom, waaye nag du sañ a génn ci loolu seen digal. Loolu mooy al iqaamatul jabriya, nga xam ne dañ lay garder waxtu wu ne te xam ci loo nekk. Loolu nag 1907 la woon, atum Haksech 1907. Iqaamal jabriya boobu Sëñ Tuubaa def na ci 20 at, mooy résidence surveillée. Ndax bañ ko jógee Gànnaar 1907 la fa jógee, ñu andi ko ci yéen ba 1912, ñu yóbbu ko Njaaréem ba 1927. Loolu 20 at yu mat sëkk la yoo xam ne am na ko ci seen loxo. Nga xam ne daal ba mu duggee ci seen loxo ca Mbàkke Bari, génnaatu ci ba ci zahir ba ni mu ñibbisee Tuubaa. Loolu ci nattu bu mag bi la toog la bokk. Buñ jëlsee ci maraaxil yooyu yëpp nag, dund ga fa Sëñ Tuubaa dund day dellu rek ca la mu waxoon moom, ne làq naa dund goo xam ne kenn du ko gis ak ku dul man. Sëñ Tuubaa ak dundam, histoire am, jaar-jaaram, nee na ci man rek lañ ko gisee. Waaye lépp da koo delloo ci yonent bi, ne mu'jiza la ju leer naññ ci yonent bi nga xam ne moom la ñuy tuddee udunu xayri, ni ko Alquran tuddee: xustu xayaatan la tura li xayri mu'jizatan baanat li uduni xayri. Sëñ bi nag fu ñu ko yóbbu fu ne day am sababu baatin ak zaahir. Bokk na ci sababu baatin yi tax ñu yóbbu ko ci yéen Jolof mooy booba Maanaam jihaad ji mat na sëkk, loo xam di dafa doxoon digganteem ak boromam. Lay wone baatin bi mooy li ci bari digganteem ak Yàlla la ak yonente bi, mooy fu ñu ko mës a yóbbu ñaare, bu ko neexut du dem, bu ko neexut du dem. Léeg-léeg ñu yóbbu ko fen, léeg-léeg it ñu yóbbu ko barab boo xam ne dañuy gis ci waajtaayam ñoo xam ne barab bi ñu ngi fi waaj a jóge, dana koy def. Lu mel ne ba ñuy waaj a jóge Gànnaar, dafa dajale murid yëpp, bëggal leen ci ne léegi ñu jóge ci barab bi. Teguñ ci ab diir rek, tubaab yi yónnee ñu jële ko fa. Sababi zaahir yi taxoon ñu andi ko ci yéen Jolof bokk na ca lenn ci ay bokkam ak lenn ci magi murid yi dañoo bindoon ka nga xam ne moo doon jiitul région ba mu nekkoon, ñu ko wax Trarza ca Gànnaar, muy commandant de cercle ba. Commandant de cercle ba moo ko jiite. Mi na ca jamonoy mars 1907, murid yi dañ ko ak bokki Sëñ Tuubaa yi dañ ko bindoon di sàkku ci moom daal ñu delloo si sëñ bi ci réew mi. Kooku it commissaire du gouvernement général ba nekkoon Gànnaar mu yónnee ko ko. Kooku it ba mu ko càmbaree ngir sàkku loolu, moom itam mu yëgal ko nattangoom bi ne Sénégal ngir daal ñu waajal Sëñ Tuubaa delloosi ko. Mag ñi daanañ def lu mel noonu, di sàkkul Sëñ Tuubaa loolu, te loo xam ne sax duñ ko ca tàggu. Bu ñu xamee ne maslaxam njaboot gi la rek, mën nañ ko koo sàkkul, ndax xam nañ ne moom ne Gànnaar rek, ne Madagascar rek, ne fépp la yemale. Li ko ëpp, li ko yitteel mooy jëfi sunu Borom, nam ko waxee woon, lisaanu xaalam, wa kullu ma faalahu aljalilu fa daaka mutlaqan huwa aljamilu. Loolu la lisaanu maqaalam di wax fu mu toll. Kon mars 1907 la ko commandant de cercle boobu, maanaam njiitul Gànnaar, tubaab boobu ne woon Gànnaar, jottali leetar boobu nag nattangoom bi ne Sénégal. Ci lañ ci bi ñuy diisoo nag ak di xalaat ak seen lépp, yónnee deeg yéen nag di xalaat lu ñuy def. Ca weeru avril wa 1907 nag ci lañ dogu, doon weeru gàmmu, ci lañ dogu nag bind autorisation Sëñ Tuubaa jóge Gànnaar. Cheikh Ibra Fall moo yóbbu kayit woowuy may Sëñ Tuubaa mu jógee Gànnaar ñibbisi ci réew mi. Cheikh Ibra Fall ba mu fa nekkee, ba mu ñëwee weeru gàmmu, am na fa ay bés, sëñ bi waaj daal di mu ànd ak moom nag ñëw Ndar. Kon bokk na ci sababu zaahir itam, boobu tubaab yi itam bëgg nañoo sëñ bi jege leen ba ñu janoog léppam, xam li mu nekk lan la. Ndax boobu it doole jaa ngi gën a bari, mbooloo maa ngi koy gën a fekk, te waxtu wu ne rek jàppoon nañ ne mën naa dal ci seen kaw, mën naa fayu. Te sëñ bi it nanguwut a wax lu leer. Waxtu wu ne day wane ne moom ku ñuy digal la rek, kuy topp ndigal, lu ko boroomam digal dana ko def, ak ka muy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci sabab yi. Lan moo tax ñu tànn Ceyeen Jolof nag, te réew mi yaatu? Booba Ceyeen dafa jafee dem, te xam nga dañuy bëgg moom waxtu wu ne di ko ber, kenn du ko fekk fa mu ne. Ceyeen jafe woon naa dem, sori na dëkk yu mag yi, tàng na, lëndëm na, bari na ndegment, ay fàddekat, bari na ay adu kalpe. Benn sécurité daal Ceyeen Jolof amu ko, te amul ndox itam, ndox ma dafa néewoon lool ak yu demee noonu. Coono yooyu doxoon ñu tànn Ceyeen. Kon àjjuma ji Cheikh Ibra ñëwee ba mu delsee la Sëñ Tuubaa jógee Gànnaar, aw yoonu Gaaya. Gaaya mooy dëkku mbokki Alhaji Malick Sy yooyu, rahimahullah wa radiya anhu. Ba mu ñëwee dañoo sàkku ci moom mu jullee ci seen jàkka ja, mu jullee fa ngir ñu barkeeloo ko, ndax moom jullit yëpp amoon xemmemteef ci moom. Mu nangul leen loolu, ànd ak imaamu raatib ba fa nekkoon, sëñ Moxtaar Saw, dib taalibeem, dem julli fa ñaar rakka ci jàkka ja. Sëñ Moxtaar Saw moom, buñ delloo ci Minanul Baaxil Xadiim, sëñ Bachiru bi muy andi digganteem ak Alaaji Malick, yéen di sëñ Tuubaa ak Alaaji Malick, jëflante bu rafet bi, boole woon na ca Moxtaar Saw mii da doon taalibeeb sëñ Tuubaa. Ba muy jiite Gaaya nag, tiijaan yi am ca tiijaan yi, ni muy amee léeg-léeg rek ñu ko bëgg a folli ngir ne lan, du tiijaan, am murit la. Nee na bañ ko yëgalee Alaaji Malick, daf ne Moxtaar Saw mi ma xam day, bu ma ñëwoon man, mën na maa julli ci gannaawam. Loolu di wane doyloo gi. Mu dem ba mu jullee ñaar rakka, gannaaw bi nag la soobu dexuk Dagana. Ñëw Dagana, am na fay fan, ndax nekk na fa ba mu jug weeru gàmmu woowu, mu jóge fa dem Ndar. Mu jóge fa dem Ndar, wàcc kër Cheikh Ibra. Cheikh Ibra boobu yàgg na Ndar, xam nga moom. Gannaaw bi la yabal ku ñu wax sëñ Mouhamadou Hafsa, mu dem wooyale ko Maam Thierno, mu ñëw fekk ko Ndar. Waaye bokk na ci xew-xew yi yoonu Ceyeen Jolof yi lu am solo muy Mbaaxaan mi nga xam ne moo sababoon daanaka yoonu Gànnaar wi, bi sëñ jógee Gànnaar jëm ci yéen Jolof ba jaar Ndar googu, bi Maam Cerno ñëwee ci seen biir waxtaan la Cheikh Ibra yëglu, wax xamal sëñ bi ne ko Mbaaxaana moo la bëgg a gis. Sëñ bi ne ko na ñëw, xëy na Yàlla daa namm ci moom aw yiw. Na yonent bi waxee woon ci Seydina Omar rek ba muy jébbalu si, radiyallahu taala anhu. Sëñ bi wax loolu, Mbaaxaan ba mu dugg see daal di summi mbaxana mi, mbaxanam buur ak chef de canton la booba sam sol, ngir wormaale ko Sëñ Tuubaa, ñëw nuyoo ak sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall ne ko Mbaaxaan mi ñëw na, nee na lépp loo xam ne mas naa dox sa digg ak moom, mi ngi koy réccu di ko tuub, ndax xam na ne boobu ba léegi ci xat-xat rek la nekk, xam na ne kon deful lu jaadu. Sëñ bi nangul ko loolu, jaayanteeg moom, soppi turu Mbaaxaan mi tudd ko Abdul Ghafuur, Abdul Ghafuur muy jaamub Yàlla miy jéggale, nga xam ne da ko Cheikh Ibra la ko booleel, mu bokk ci taalibeem. Moom la sëñ Moussa Ka di wax, moom mi tagg Sëñ Tuubaa: yaa fe seexal kàngam yi, ñëpp a ngi lay way, yow mi tuubloo Abdul Ghafuur Mbaaxaani. Ci loolu, ci yoonu ci yéen woowu la amoon. Sëñ Tuubaa nag bi mu daataan, bi mu jaaree, bi mu jógee Ndar ba ñëw Louga, dafa yeble ay murit ñu dem jiitu ko ci yéen, sancal ko fa kër, sancal ko fa kër. Kër ga ba mu àggee, nga xam ne jaar na ci ay barab, jaar na Louga, jaar Ngaañax, gaa ci Kër Basin, dem ci yéen Jolof ci njaal beenug rakk ci gàmmu atum ak ses moom ma la wax 1907, di mai 1907 la Sëñ Tuubaa agsi ci yéen. Ba mu ñëwee, kër googu ñu ko sancaloon di kër gu yaatoo yaatoo yaatu, Sëñ Tuubaa tudde ko Daaru Rahmaan. Nga xam ne ni mu daan tudde këram yi ci Tuubaa rek, léppam da koy delloo ci boromam. Bu ko defee nag, fa la nekk. Dañuy wax ne ci yéen Jolof, mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, la fa boromam wax ak moom. Ndax mboolem tukki bi, géej géej, Gànnaar, fu barab bu mos a toll rek da am aaya ju sunu borom di wax ak moom. Daf ne Mbàkke Baari, daf ne ko: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Fu mu mas a toll ci barab yooyu rek, mu ngi wax ak moom yu mel noonu ba ni mu agsee ci yéen Jolof. Sëñ bi nag dafa wéyal tërbiya ga, fu mu mas a nekk day defar taalibe yi. Ba ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ca Mbàkke Kajoor, rabbi asxaabaka bil himma, bil himma, loolu dañu ca. Moo tax ba mu ñëwee ci yéen ju daa wéyal loola. Ci lan la Sëñ Tuubaa daa defare? Xanaa feral seeni bakkan ci bànneexi àdduna, ñoom ñëpp ñu won gannaaw àdduna, dëddu àdduna ba noppi nag dëddu dëddu ga. Dañuy wax ne az-zuhdu aziz wa a'azzu zuhdi az-zuhdu fi zuhd. Dañuy wax ne dëddu àdduna lu jafe la, waaye la gën a jafe mooy dëddu ci dëddu, mooy dëddu ba noppi xamoo ne dëddu nga, yëgoo ko ci sa bopp. Noonu loolu la Sëñ Tuubaa daan def ci murit yi, dañuy dëddu ba noppi nag duñ yëg seen bopp. Yarawna anfusahum duunal wara abadan. Dañuy gis ne kuñ gis dañuy jàpp ne ñoo la féete suuf. Loolu murit bu ne war naa xam ne loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa, loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa. Ak dëddu alal, dëddu daraja, loolu da ca daa yar taalibe yi. Sëgg rek ci lu baax, lu sa yoon nekkut sa yoon bañ caa nekk. Ak di sellal yéene, foo toll rek di yéene, di am pas-pas, ndax jëf ju àndut ak yéene moom moo ñaw gu fasut cat la ñooyam. Lépp yi ñu koy nattale ci sharia, lépp nga xam ne seen lépp day dëppook sharia. Loolu itam ci yarub Sëñ Tuubaa la bokkoon. Moo tax wàllu tarbiya da ko wutaloon ay jaaruwaay, lu mel ne liggéey, nga xam ne gannaaw waajibaati diin yi, li leen war ci seen warteefi diine ak mandubaat yi, jëfi yaram di liggéey la leen daa def loo, di bay, di root, di sàkket, di daaji seng, bu dee ba tabax it noonu. Waaye wet ga itam xam-xam, xam-xam nga alquran moom mooy ndey xam-xam, nuñ ko des gannaaw ak jàng xam-xam ci boppam. Alquran moom moom ni mu amee fii rek, Sëñ Tuubaa mosu caa dañ. Amee fii rek, saa boo xëyee jàng ñaari kaamil, tisbaar noonu, gannaaw takkusaan noonu, guddi àjjuma mu jàng ko juróom ñaari yoon. Xam-xam bi it noonu lay wane na xam-xam ba desul gannaaw. Téereb xam-xam bii di Nahju Qadaa'il Haaj yi, foofee la ko Sëñ Tuubaa bindee, muy ci yéen Jolof, di ci gën a wan taalibe yi ab yar. Sëñ Tuubaa ab yar da ko yitteeloon, daana wax ne kër gi yar bi, ku yóbbu yar bàyyiwu fi dara, ku fi bàyyi yar bi yóbbuwoo dara. Am na ñu nettali sax ne am na waxtaan wu mas a def, dajale taalibe yëpp buñ ñëw, bañ daje, benn baat la wax ne ab yar, ab yar, ku ko amut na nga ko wuti, ku ko am na nga ko téye. Yar kon ci dañuy wax ne bu yoonu murid doon cin, ñetti tànk yi mooy al ilmu naafi wa al amalu saalih wal adabul mardi. Loolu ku ne war na ko bàyyi xel. Bu ko defee nag, xidma boobu mu daa liggéeylu, xam mi wu ca woon kenn nag, doomi boppam ya fa nekkoon nag, doomi mbokkam ya, Ñoom la ca boole loon. Am na ñu bari ñu fa nekkoon. Sëñ Modou Moustapha fa la nekkoon, sëñ Fallou, sëñ Abdou Dia Doyoly. Néeg ba ñu bokkoon nekk di tarbiyewu, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñu nekkoon, ak sëñ Abdou Dia ak sëñ Mor Soxna mi taawu Maam Mor Jaara. Ñaar ñu ne bokkub lal, nga xam ne bindal na fa sëñ Tuubaa ay kaamil yu bari, di ko fa liggéeyal itam. Xam nga ne ci yéen googu, ci yéen Jolof googu la wane woon ne li fi nekk day jaay, ku sóobu rek jaayante am ko. Ca la te sëñ Fallou doo moo ko nettali, ñëpp dégg ko, kaset yaa ngi fi. Da ko woo moom sëñ Fallou ak magam sëñ Mour Moustapha ak sëñ Masamba ak sëñ Tuubaa ak sëñ Mor Roqee Bousso mi jarbaatam, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Wan nañ li fi nekk moom, lu mu jëlee ci boroomam la, te da caa niru boroomam, da caa niru boroomam. Lu mu ko ci niroo mooy amu ca mbokk, maanaam amu ca mbokk. Loolu moo tax ñoom ñëpp jaayante tarbiya liggéeyal ko. Bokk na ci anam gam daa tarbiya taalibe yi mooy dikkar, tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa bind wax ne: "Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru." Ab murid lépp lu muy baril, la ca gën mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla. Moo tax Alquran moo ci jiitu woon, tudd Yàlla, ni ma la ko waxee léegi, waxtu wu ne ñu ngi koy jàng. Waaye xasaayid yi, njàngum yàlloog njàngum yëkkati, kenn nag maanaam njàngum mbooloo, naka noonu wirdu maaxus bi nga xam ne da koo jële Gànnaar, ba mu ñëwee da leen koo jox. Dafa bindal boppam ne moom Sëñ Tuubaa ne jëfandikoo na ko, digal na bépp murit ba aju ci moom, ngay góor ngay jigéen, nga di ko jëfe sa giirug dund. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci wirdul maaxus. Moo tax daana ca tarbiya taalibe yi. Ci loolu lañ nekk ba am ci maarifa ak wusul fa ñu àgg ñoom ba murit nga xam ne àgg nañ ci ñeewuñ kenn ci seen borom. Na Sëñ Tuubaa toll ci gaayee rek, na la taalibe yi mujj toll ci seen bokki taalibe yi. Moom la sëñ Bay Jaxaate di wax: "Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen ni ndam tey ak ëllëg." Foofu la taalibe Sëñ Tuubaa yi àggoon. Kon bu ko defee nag, ba mu fa nekkee, gis nga ne tubaab yi diisaloon nañ lool ku fekki Sëñ Tuubaa Jolof. Gannaaw sart yooyu ñu sartoon ci Jolof, naqaree dem gi ak yooyu ma la limal ci njëlbéen gi, dañ caa tegoon yeneen, ndax gis nañ ne teewul murit yaa ngi dem, ñu mu teg yeneen stratégie nag ngir rek gàllankoor murit yi. Mujj nañ ne képp ku bëgg a dem ci yéen Jolof, faaw nga taqoog yii bala ngaa mën a dem, nga taqoog yii. Faaw nga taxaw ca kanamu chef de canton ba ne ca barab ba. Bu ko defee, wax ko ndax yow doo ngay ànd wala nu ngeen di toll, li ngay dugg lan la, addi yi ngay yuuti Sëñ Tuubaa nu mu toll, kañ ngay dem ak kañ ngay ñëw, ak fan ngay jaar booy dem, ak it lempo bi da nga koy fay ba mu mat sëkk, ba indi kayit wi wane ne fay nga lempo, ñu soog laa mën a bàyyi nga dem ci yéen Jolof. Yooyu yëpp dañ koo tegoon ngir boo weesoo naqaree dem gi yëpp dañ koo tegaat ngir rek gàllankoor murit yi, ngir ñu dem tey ci yéen Jolof. Waaye yooyu gàllankoor yëpp murit dañ ko doon dagg, dañ ko doon dog di fekki Sëñ Tuubaa. Mel na ñoom ñëpp daal seen lisaanu xaal day sadd baytu kenn ca ñoom di Cheikh Ibrahima Diop Machar. Dafa ne maali, maanaam uuma, dafa tudd ay dëkk, dëkk nit Yàlla yu mag, ne uuma ca dëkk yooyu soxla, laakin bir uyaa Jolof qad bi'tu anfaasi. Ne man Jolof rek mooy sama yitte. Xaytul xadiimu na xawa, xaytul xadiimu sawa, xaytul muriidu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Jolof, ci yéen Jolof ji Sëñ Tuubaa nekk, ci yéen Jolof ga Sëñ Tuubaa ne, murit ba di fa defaroo daal, foofu dong laa bëgg a dem, waaye uma soxla. Murit yëpp daa mel ne bayit woowu la moo nekkoon ci seeni xol. Ñoom ñëpp fax wuti Jolof. Moo tax seen rapport ya bari na ci yoo xam ne bind nañ ko di wax ña fa jaar ak lañ jot a yóbbu. Boo demee ci rapport ba ñu def 2 mai 1908, wax nañ ca ne ku ñuy wax Mam Mar Jaara, Mam Mor Jaara magam, dëkk Mbàkke Bawol, yónnee na fay addiya boo xam ne toll na ci nangam, wax nañ mablax bi. Wax nañ ne am na ñeneen ñu bari ñu tuddi, sëñ Aliou Touré bokk na ci ñañ tudd, yónnee na fa, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak mbooloo lañ, day guddal kii bi. Sëñ Tuubaa nag ci Daaru Rahmaan googu la nekk ba am fa lu mat at wala 2 at. 1909 satt la ñëw ne Daaru Rahmaan ga mu njëkk a sanc. 1909 sancaan na fa geneen kër, tudd ko Daarul Quddus, ba tey ci yéen Jolof, dem fa sanc fa. Ñaari doom Maam Cerno yi, seen ñaari tur yi looloo ko andi. Ba mu nekkee Daaru Rahmaan, Maam Cerno da ko yëgal gan feeñ na fi, mu joxe ndigal ñu tudd ko Abdourahmaan, muy sëñ Abdourahmaan. Ba mu sancee, ba mu fa jógee ba mu Daarul Quddus, mu loolu xewaat kër Maam Cerno, mu ne nañ ko tuddee Abdul Quddus. Day mel na xaal yi Tuuru kër yi sax day feeñ ci xaal yi muy toll, nga xam ne fu mu ci toll rek. Ci misaal, fii ne gis nga bi ñu bëgg a dem ci géej gi, dafa am sëñ Baara ci la feeñ, mu tudd ko Mouhamadul Amin. Jamono yooyu sëñ Baara Xuréja doomi Mamor Jaara ci la feeñ, mu tudd ko Mouhamadul Amin ba tey. Nga xam day bone ci boobu xaal boobu ca la toll boobu. Loolu lépp day feeñ ci mbirum sëñ Tuubaa, loo xam digganteem ak boroomam la. Sëñ Mat Lamin nga xam ne moom shaahidu ayaan la, nekkoon na Jolof, boo demee ci Irwa nat na fa lu baree baree bari. Jolof na meloon, boroom xam-xam yi, buur yi, fu ne nit dafa jóge di fekki sëñ Tuubaa, di fekki sëñ Tuubaa Jolof di ko fekk. Waaye nee na gàllankooru dara ca lam daa def, nam nekke woon ca géej ga moom dong wéet, mu nekkee ci mbooloo mi xàmmewu leen sëñ bi. Gis nga sëñ Bachiru, gis nga mi ngi nettali ci Minan loo xam ne sëñ bi ko nettali. Nee na bi mu demagul ci géej gi, koor gi mu mujje wuree Tuubaa, mbooloo mi kenn xamul nu mu toll, raj-raj loo beeg buuxante bi, ba xaw ñoo dégg li sëñ bi wax, ba xaw nañoo xëqante ci lalal ko sajaada bi. Nee na ca déwén sa rek koor googu fekk ko Maayomba ca géej ga, gisul kenn ku ko su dóolu satala sax. Nee na génn na ci penc mi, ëtt bi maanaam, bëgg defe na kenn dana ñëw, gisul kenn. Waaye mu ne mu yéemu nag sëñ Tuubaa, sëñ Basiru ne sëñ Tuubaa nee na ma yéemu ci soppiku jamono. Waaye la ma gën a yéem mooy dama seet sama xol, fekkuma fa benn farq, benn différence diggante ñaari kor yooyu. Xam nga loolu kon boroom dong lay wettali ko. Moo tax sëñ Bay Jaxate la ma ko waxoon rek, li tax sëriñ bi rawum xel, nekk nay ati at ci digg noonam te kenn nag lenn yàqalu ko. Fu mu mas a nekk moom mu xumba dee la yemale. Lam fa ne mu fa war a nekk rek ci la fay nekk. Moo tax fa la bindee Nahju Qadaal Xaaji, fa la binde xasiida ak minal xaq ci yéen Jolof, wax ne ku ci bëtam tege nga texe. Loolu xasiida ga, loolu def na ko fa. Fa la binde xasiida gëm tënke alhaadi ihdi jamiana siraat al mustaqim, googu kuréelkat yi di faral di tëje ñaare. Muqaddamatul Amdaax wax nañ ko ci, Mafatihul Bichri noonu. Ci yéen nag bokk na ci karaama yu bari yu fa amee. Bokk na ci soxna si nga tudd léegi, nga xam ne moom lañ fay fàttaliku, di soxna Faati Isa Jóob, di way juru Maam Cerno Ibra Faati. Lu jiitu sëñ Tuubaa dem ci géej ga, da doon jàmbat sëñ bi. Dafa doon gaaral ak nu mu ragale bàmmeel. Nga xam ne nit yàlla yi loolu yàgg na ci bàmmeel ak xatam ak lëndëm ak tàncam. Tàncam nga xam ne yonent bi ne woon bu ci kenn doon mucc, Sayyiduna Saad ibnu Muaad mucc ci radiyallahu anhu, bokk ci saxaaba yi, bokk ci waa Lansaar. Ndax keroog ba mu wàccee liggéey, yonent bi nee na aras ci boppam yëngu na ngir darajaam ju kawe, malaaka yërmande wàcc ca gunge ba, ànd ak loolu lépp mucc ci. Mu ne bu ci kenn doon mucc, mu mucc ci. Soxna Faati Isa nag, ba muy xalaat loolu, sëñ bi ne ko xanaa bu mu la ci dugalee sama bopp sa xel dana dal. Gannaaw diir bu yàgg nag, ba sëñ bi demee ci géej gi, xam nga ci biir géej gi, siiwaloon nañu fi xabaaru sëñ bi jóge na fi. Bokkoon na ci li tax soxna Faati Isa mii wax ak Maam Ceerno na ko loolu amut, mooy lii mu ko dig, te xam na ne sëñ Tuubaa lu mu ko dig dana ko def. Loolu pas-pas yu rëy yooyu la mag ñi amee woon. Ba mu jógee ci géej gi juróom-ñaari at ya ba ñëw Gànnaar, ñeenti at ya ba ñëw ci yéen Jolof nag, ba am fa luy tolloog at, comme kon ay at gannaaw loolu, gannaaw bi mu ko waxee loolu, di diggee loolu, bu ñëwee ci yéen Jolof ba am fa at, la yónnee ñu jëlali ko ko Daarul Mannaan, Daarul Mannaan gii ci Tuubaa, gii ci Tuubaa. Bañ ko wooyee, ba muy tàggoo, def ne xam naa damay faatu ji, maa ngi dem fa may faatoo ji, ndax xam ne ni sëñ Tuubaa loolu dong la koy doyee, defal ko lam ko diggoon. Ba mu ñëwee luy tolloog ñaari weer la fi am, dal di wuyu ji boroomam ci mai 1908, 1908. Kon loolu bokk na ci li xew-xew yi xew, sëñ Tuubaa defale ko kon nam ko digge woon, dugal ko ci, denc ko. Kon loolu mooy li xewoon ci diggante Soxna Faati Isa ak Maam Thierno. Ñu ndokkeel ci màggal gi waa kër Soxna Faati Isa yëpp, waa kër Maam Thierno Ibra Faati mi nga xam ne mooy waajuram, sëñ Fallou Asta Dieye ak njaboot gi yëpp, ak waa kër sëñ Mbacke Madina di sëriñ Cheikh Bombali ak mboolem ñam ko seqal ñëpp, di ci ndokkeel taalib murid yëpp, ndax lu aju ci sëñ Tuubaa mu ñëpp ko bokk. Fi ñuy tëje mooy karaama gu am solo xewoon na ci yéen Jolof googu, foofu la ñuy jeexale. Këru Daaru Xuddoos googu ba ko sëñ Tuubaa sancee, boo demee ci téereb Cheikh Serigne Silla, Cheikh Serigne Silla, defe naa sëñ Abo, sëñ Modou Habib min na ko baax, ndax sëtam bi muy faral di àndal liggéey bi, sëñ Abdou Samad Silla, foofu la bokk. Sëñ Cheikh Serigne Silla mu boo demee ci téere bi mu bind ci sëñ Tuubaa, nga xam ne moom ma nga woon Jolof, nga xam dafa fekke moom, nee na dafa am benn bés bu ñu jullee jullik suba ba noppi, jullik suba ca Daaru Rahmaan ñoom lañ nekkoon booba, boobu sëñ baa ngi Daarul Quddus.
Nee na daf leen digal na buñ jàngee seen kaamilu suba ba noppi, nañ ko fekk Daarul Quddus, muy kër ga ca des. Nee na bañ ñëwee ñoom ñëpp, mu ne leen nañ tëj buntu bi, buntu kër gi, bu fi kenn dugg ku bokkul ci yéen, bu kenn génn. Ñu tëj ko. Nee na mu digal leen ñu jàngaat ay lim ci kaamil, ñu jàngaat ko. Daa di bañ jàngee ba noppi, mu yëkkati attaaya ak suukar jox leen. Ne leen kenn ku ne buy naanub kaasam na ci yéene ab dënnam nekk dëkkuwaayu Alquran. Mooy li ma la wax léegi ne la Sëñ Tuubaa da daa xiir tërbiya murid yi leen di leen defare ci ñuy yéene, yéene duñ bàyyi, duñ def dara ci neen. Nee na ba ñu naan ataaya ja ba noppi, ne woon nañu bu kenn dugg, bu kenn génn, waxoon na leen loolu. Nee na amuñ lu mooy rek ñu gis jëmm ju taxaw ci gannaaw kër gi, maanaam ci bu dee sàkket la wala sang, mi ngi ci taxaw ci biti daal, waaye xar-xari sàkket wala sang bi tax na ñu ngi koy séen, ñu ngi koy séen. Nee na waaye melo wam yore ak nuyoo bu nuyoo, xam nañ ne kii daal du ko am solo lool, wane wut ne daal nit ku yiw la. Nee na kenn ci ñun jóg ngir bëgg koo wëlbati ci jàmm. Nee na ba mu ko jubee mu ne ko: Man awuma soxla ci yéen, man sama yitte, sama aaju mooy gis Sëñ Tuubaa, gis sëriñ bi. Loolu leen wax. Nee na ba coow li bare, sëñ bi génn, sëñ bi génne di laaj lu waral coow li. Ñu leeral ko mbir waa jooju taxaw ci gannaaw kër gi. Nee na mu ne leen: May leen ma. Maanaam ña dox digganteeg moom ñëpp ñu may ko sori ba sëñ bi ñëw ba jàkkaarloo ko waa jooju. Nee na xool ko ab diir, daa di wëlbati ko moom Sëñ Tuubaa, ne leen: Fexe leen ba génne ko, fexe ba te bu ko ci kenn laal ak loxoom, fexe leen ba mu sori fii, maanaam ba mu sori fii. Nee na ñu def loola, fexe ba mu sori foofu, dàq ko ba mu dem te kenn laalu ko. Bañ delsee xamal Sëñ Tuubaa ne ko sori na. Mu ne leen: Ndax xam ngeen ko? Ñu xam ne xamuñ ko. Mu ne leen: Dalika aduwullahi iblisul lain. Kooku mooy noonu Yàlla bi di Iblis. Iblis moo nekk noonu, dafa ñëwoon ngir mbir mu màgg moo ko taxoon a ñëw. Nga xam ne bu fekkutoon ku dul man, bu ma fekkutoon ci kaw suuf rek, maanaam bu ma fekkutoon, yàq gu rëy dana ko yàq ci kaw suuf tey. Mu ne waaye Yàlla moo ko wëlbati, Yàlla moo ko dàkku. Insarafa bi tardil waahidil qahar xaa'iban naadima. Lam bëggoon amu ko, maanaam dañ maa xamaloon ne dana fi dikk tey moom Iblis, moo tax ma woo leen, def loon lii ma leen def loo, ne leen sant leen Yàlla bu baax, sant leen Yàlla. Loolu xew na ca Ceyeen Jolof, muy lu yéeme yéeme. Ba tey kon nga xam ne kon nit ñi nañuy muslu ci seytaane, nañ ciy muslu. Seytaane ku mat a muslu la, ku mat a bàyyi xel la. Jamono jii nag moo ci raw, jamono ji moo ci raw, ku mat di bàyyi xel la. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne boo bëggee muccum da ngay bàyyi yëfam, lépp lu yëfi seytaane nga wan ko gannaaw. Te di ci muslu ci Yàlla nag. Boo gisee ku mel ne Sëñ Saalix di ñu farloon di dégg lu bari muy muslu ci seytaane, saa buy tàmbali xutba wala waxtaan yi di ko def, loolu la ci ngay xamee ne kon ku mat a muslu la, ndax sunu Borom ci boppam moo ko may kattan, sunu Borom, te muy dund rek ba keroog dund gi jeex. Sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee foofu ci Ceyeen Jolof nag, kon loolu mooy mujj gi ci Muharram atum lasach di mujjug 1911 décembre, ci la tubaab bi wane joxe këyit waneen moo koy wan ne war naa jóge ci Ceyeen Jolof nag dem Njaaréem. Nga xam ne janvier 1912 di bisub gaawu ca fajar la Sëñ Tuubaa njëloo Ceyeen Jolof wuti Njaaréem. Waaye xam nga ca la doon waxe ne: Raamu masiri ila Jurbel lada lasachin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Ñu ngi may sàkkoo yóbbu Njaaréem, waaye bu ñu xamoon sirru secret bi ne ci sama dem Njaaréem, ñoom tubaab yi duñ ma fa xalaata yóbbu, ndax sama dem Njaaréem seenug suufe rek la di sama yëkkati ko ba faaw. Noonu la fa naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon daal sëriñ bi, Yàlla na nu sunu Borom gën a dimbali ba nargannu ci yoon wa mu gërëmoon di ca tërbiye taalibe yi ca Mbàkke Kajoor, ca Tuubaa, ca Gànnaar, ca Ceyeen Jolof, nun ñëpp ñu tegu ca rek. Murid yëpp nañ dalal seen xel te xam ne Sëñ Tuubaa moom ma woon démb di tarbiya ak tarqiya, ba tey moo fi nekk rek, ba tey moo fi ne. Ku jaar fa nga war a jaar, la war ci yow, barkeb Sëñ Tuubaa mën na koo attan te mën na koo def. Sëñ Habibu, dégg naa ci koo xam ne nee na laaj na Sëñ Habibu bis na ko jamono ji kuy tarqiya, kuy yéege murid yi. Nee na Sëñ Habibu ne ko laajoon naa ko Sëñ Daam Abdourahman Lo, mu ne mu wan ko ne maanaam murid bu ne ci la nga war a ne, ndigal Sëñ Tuubaa yi, te Sëñ Tuubaa bind na la mu waxee ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Dafay ne wax jaag jëf ja moom ña dund ak moom ñoo ko fekkee, ñoo ko dégg, waaye mbind mi nag moom ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët daanaka. Te wax ja ak jëf ja dàquwut ak dara mbind mi.
Boo delloo ci Irwaa Nadim wala nga dellu ci Minan, lañ nañ jàngalee Sëñ Tuubaa mooy lii Sëñ Tuubaa bind rek, dara wuutewu ci. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, gën a tegu ca yoon wa. Nee na sëñ daam ne ko ku nekk ca loola ba yéege la jot, Sëñ Tuubaa ci boppam moo la yéege. Kon nag yàlla noonu na ca loola mënul ñëpp Sëñ Tuubaa yéegenu ilallahi albaaqi alqadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.